Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, ñaare nag fu ma gis ab mbir rekk lu ci gën a bari danaa ci def jàngat, nu bàyyi ci xel ñun ñépp incha allah. Li mooy am muus moom yenn saa yi fii lay dallu. Jàngat bi ma ci bëggoon def ak yéen nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf noo jàngaloon ci benn xadis boo xam ni Buxaari yu moo ko soloo. Xadis bi ñu ngi ko jële ci Abdullahi Ibnu Umar, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nee na benn jigéen dafa dugg sawara ci am muus. Lu tax jigéen jooju dugg sawara ci am muus? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni soxna si dafa jàpp muus ma takk ko ci ab béréb, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, muus ma di mar ci suuf si ba noonu la dee, maanaam noonu la muus mi génne àdduna. Loolu soxna si def nag moo tax suñu borom tabaraka wa taala jël soxna sa tàbbal ko sawara, wal iyaadu billah, yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon soxna si dafa jàpp muus mi takk ko ci béréb, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, muus mi amut lu mu lekk, amut lu mu naan, di mar ci suuf si ba noonu la dee ñàkk bakkanam. Soxna si Yàlla tàbbal ko sawara, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon yéen samay bokki jullit, li ma tabayi xel mooy ñii ay mala lañ yoo xam ne faw nu yërëm leen, ndax yërëm gi ñu leen di yërëm ñun mën nañu cee fàggoo yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Lu tax ma wax la ko mooy Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis bu wér mu ni irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa. Nee na yërëm leen ñi ci suuf, maanaam ñi ngeen féete kaw yërëm leen leen, ki ci kaw asamaan si yërëm leen muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon ndeke yow mi yërëm muus mii nga xam ne yaa ko tane, mën nga cee jële yërmande suñ borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni walladi nafsi bi yadihi laa yadacu allahu raxmatahu illa ala raximin. Nee na maa ngi waat ci ki nga xam ni moo yor sama bakkan man Muhammad, nee na Yàlla du teg yërmandeem ci waay mukk lu dul koo xam ne day yërëme. Kon yow mi am yërmande ci mala yi nga xam ne yaa leen tane, dana tax Yàlla suñ borom bi yërëm la yowit. Beneen a ngi ni mbokkum jullit, benn soxna soo xam ni daf doon jaay boppam, maanaam daf doon cagatu, ngeen baal ma ci kàddu gi. Daawut def lu neex Yàlla mukk, guddi ak bëccëg, subaak ngoon mi ngi mooy Yàlla. Benn bis soxna soosee gis benn kalbu, kalbu mooy xaj, baal ma ci kàddu gi ba tey, xaj ba di àppaat ngir mar. Soxna sa yërëm xaj ba, fexe ba wut ndox jox ko xaj ba mu naan ko. Ba ko xaj ba naanee dem aw yoonam. Jëf joojee soxna sa jëf moo tax Yàlla jéggal ko mbooleem ay bàkkaaram, sant ko ca jëf ja, gërëm ko ca ba noppi tàbbal ko aljanna. Kon ndeke mala yii yërëm gi ñu leen di yërëm mën nañ cee fàggoo ngërmande Yàlla ak yërmandeem, nu bàyyi ko xel bu baax. Kon yow saa bokkum jullit, lii mooy muus, lii muy tuuti tuuti nuru lu waaye di lool. Jenn soxna sa tàbbi na ci sawara ci lan? Ci toroxal gu mu toroxal kii di muus. Waaye la ca des di kalbu, jenn soxna sa tàbbi na ca aljanna am ngërëmal Yàlla ci lan? Yërëm gu mu ko yërëm. Kon mbokkum jullit, léegi laa fi dugg rek gis muus mi tëdd fii di dallu, ma ne xaaral ma def ci jàngat, partagé ko ak samay bokki jullit, nu bàyyiwaat ko xel bu baax. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mbooleem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.